Ñu am mbégte dellu si waat ak yéen ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, ci lii nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, mu di inceste wala baay bi nga xamante ne que mi ngi jabaroo doomam, di yegg ci doomam. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar, waaye xalaat la laaj, xel la laaj, déglu la laaj. Ñu am mbégte nag dalal ci suñu doom, seen doom Zeyna.
Pape Ndiaye Lo, nuyu naa la.
Ñu lay fay bu baax.
Nuyu naa la yow it, Tata Degen.
Nii ngay nuyoo sa papa. Bu ko tayal ayca sukk.
Da koy fàttali rek.
Déedéet, yu du ko fàtte. Xam nga tax? Parce que damaa bëgg jàngal xale yi ni ñuy nuyoo papa. Da ngay ñëw taxaw sukk, Papa Ndiaye. Ok.
Yaay, yaay Diallo.
Déedéet, mën na la def rek, yaay kilifa gi.
Waaw, waaye xam nga ku sukkal baay war a sukkal ndey.
Waaw, waaye nañ la defal rek.
Waaw, geño la ak meen.
Waa, dëgg la, dëgg la, loolu am na, waaye na la defal rek, na la defal.
Nuyu naa tamit téléspectateurs yi jàkkaarloog seen télé di seetaan Wareef. Nuyu naa leen bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Kontaan na, Zey.
Maa la gën a kontaan.
Dañ lay namm.
Maa leen Waaw, maa leen di raw.
Xam nga lundi ak mardi dafa gàtt. Mercredi, jeudi, vendredi.
Waaw, presque une semaine.
Samedi, dimanche.
Gisee.
Jeunes yi, lu ñu xalaat ci inceste bi? Inceste direct laa ñëw de, bëgguma sax ñu koy wër-wër loo. Li xew ci jamono.
Waaw, Tata Degen, xam nga dafa am loo xamante ne moom moo ñu utaleeg mala yi. Su deñee si ñun rek, si nit rek, mun nañu méngaleeg ñoom, parce que c'est inconcevable. C'est pour la majeure partie des jeunes yi nga xamante ne ñoom ngay dajal, du ñu mën a imaginer naka la papa waree mën a tiim doomam rek di ko def yooyu. Mais c'est vrai, ñu bëri dina am na ay raisons yu ñuy avancer. Sànq si reportage am na koo xamante ne nee na wéet si boppam moom la ñu war a éviter. Mais nit, Pape Ndiaye Lo sànq mu ngi koy wax, surtout papa dafa am yoo xamante ne waroo mën a xool sa doom sax sa xel di ci dem. Parce que su fekkee ne dañu ne wéetaay parce que seytaane, voilà, mais papa ak doom mënuñu bañ a wéet toute une vie. Papa dina wéet ak doom parce que dina war a waxtaan ak doom. Dafa am yoo xamante ne xelu nit ki moom moo koy mëttali. Te inceste yi dans la société, Tata Degen, bëri na bëri waaye goo xamante ne te dañu nekk ci société boo xamante ne tam ñi koy dund, gis nga li ngay gis nii ak li ngay dégg nit ñi di wax, li nekk ci suuf moo ëpp fuuf, parce que nit ñi duñu ñeme wax, dañuy nëpp nëppal, duñu ñeme wax parce que ñi ngi ragal jugement wu société bi. Loolu daal defe naa ne moom moo ci gën a, moo doon aspect bi ci gën a metti daal, surtout que boo génnee sa kër après, société bi ni mu lay juger, su ko defee nit ci koy dund dañuy toog seeni biir kër di wanaasu, di wanaasu.
Misey pap li muy représenté.
Ah.
Alaaji, gis nga papa. Papa, baatu baay. Pa saa baay, papa. Papa, Alaaji, baat bi dafa rëy, du lu ndaw de. Baay. Alaaji, ki nga xamante ne que moom ci geñoom nga jóge, loolu du lu ndaw. Da di lu rëy. Kooku di représenté, Alaaji, sécurité. Xale yi bañ nañ ko ba nga xamante ne que suñ juddoo dañuy tiitaroo papa. Sam papa. Su dee góor la muy wax sam papa, su dee jigéen moom papa, papa, sam papa. Loolu muy lu rëy loo xamante ne suñu borom bi daf ko def. Kon ka nga xamante ne nekk nga disciple seytaane ba dog lu ni mel rek, Alaaji, xamatuma ci yow dara. Papa jooju di ki lay aar, papa jooju di ki nga xamante ne moo tax doo ragal dara. Bañ na nga ko ba nga xam ne kër gi su fekkente ne nekk am na papa démb ba tey, ja jamono yi ñoom maam ba léegi, su amee papa rek, pour yow famille bi yëpp nekk nañu en sécurité. Parce que jàpp nañu ne papa mooy kii aar, kii protégé. Suñu demee nag ba ki nga xamante ne moom la suñu borom bi ci baaxam solal mbubb kay aar, solal mbubb kay protéger, solal mbubb kay mëtal, kay aar ndey, aar doom, dem nag ba di tëdd, nañu ma jéggal, dem ba yegg ci doomam, Alaaji, dog na loo xamante ne que loolu kenn mënu ko te réparer ci këru àddina. Kon ka nga xam ne ka am intention ba kay xaar doppam, ndax yëf yi ñëwul rek directement. Sooy waxtaan ak xale yi nga xamante ne def nañ leen ko, papa ji xëyul rek def ko directement. Dafa am ay prémices yoo xamante ne jigéen ju ne jàkk di soxna ci biir kër gi di sëy, soo ne jàkk di nga xam prémices ya. Xale tamit bu ne jàkk dina xam ne sam papa fi muy jëm ak moom ndax amu fa. Parce que xale su fekkente ne yaa ngi commencé sa papa di wax ak yow, di la wax bu ko sa yaay yëg, prémisse la. Baay warul di wéet ak doom di wax ak moom secret boo xam ne man ak yow kese, bu ko sa yaay yëg. Loolu premier prémisse la. Papa warul raay doomam, papa warul sangandoo ak doomam, papa warul tëddandoo ak doomam, papa warul di lijjanti yërëmu doomam. Papa warul toog doomam di solu ba ngay xool bu gàtt ba jàpp na ko, wala boog da nga waŋ léegi sa weeni nangam. Dafa ci am yenn yoo xam ne soo ko tàmbalee rek wàcc nga sa kiiwu papa, leneen nga.
Dëgg la.
Loolu il faut que mu leer.
Waaw, xam nga caat dafa am baat bu mu wax.
Dafa am ku wax ci kii bi, d'accorduma sax ak moom. Baay ginnaaw bu wéetee ak doom dootu am ngor. Su wéetee keneen du am ngor.
Dëgg la.
Loolu moom dëgg la.
Te nag ngoro fi jiitu diine.
Dëgg la laaj.
Gis nga nag diine moom, ngoro ko jiitu.
Dëgg la.
Balaa sa diine rafet dëgg da ngay am ngor.
Dëgg la.
Doom am na priorité wéet ak baayam.
Waaw.
Ngor la ñuy wax ngor.
Dëgg la.
Baay am na priorité waxtaan ak doomam ci ngor.
Dëgg la.
Waaye ginnaaw boo wéetee ak sa doom rek war leen a wéet.
Dëgg la.
Ngor gisatuma fa ngor.
Déedéet.
Ba ko ñaareel mooy diggante doom ak baay bu ñu dee beeg si foofu ay escalier muy étage. Escalier boo yéeg am na loo wund ci ba ngay bëgg a yéeg ak loo fa nar. Ba kere ngay yegg ca fa nga jëm.
Kay. Waaw kay.
Dafa am yoo xam ne dama ni war naa doon kumpa. Diggante ñaari waajur yi ñoo ànd muy jëkkër ak soxna. Seen doom wërta mën a xam seen baatin ngir ëllëg dañ ko bëgg a def fi université boo xam ne dañoo yaakaar ne licence war na faa génn, wërta mën a nekk. Doom war naa mën a am fu mu yem ci soxla ci diggam ak baayam. Doom war na am lu war a dis baayam ci digganteem ak baayam te ndey waru koo mën a yëg. Waaye am na loo xëy li saa boo ko di dëxëñ ak sa baay te ndey du ko yëg. Ndey wàcc na palaasam, xamatul ci kër gi dara, ab surga la fi.
Aha. Waaw kay.
Waaye baay am na lu mu namm ci doom, bis bu jubee àddina tukki, waaye xale war naa tiit ci baayam, bis bu yegsee jàmm dootu am.
Jeex na te zey noonu lay commencé ay xale yu ndaw.
Tërëgën noonu lay commencé.
Sa papa ne la c'est un secret entre toi et moi. Maag yow la, bu ko sa yaay yëg.
Gis nga taa diggéen, man duma sax wax ak pap bi nga xamante ne moom mooy def loolu doomam, parce que xëy na kooku kenn mënatul dara ci moom, mais yaay ji nga xamante ne moom moo nekk ci biir kër gi.
Jëla ko ci ligne bi.
Allo, salaamaaleykum.
Oui. Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Xam naa ni émission moom, bu ma yëgoon ni tey affaire u inceste ngeen di wax, je ferai tout à ce que ngeen invité ma.
Aha di.
Je suis journaliste, je suis le président de l'association des journalistes qui s'occupe des questions de viol et abus.
Nu mu tudd?
Ok.
Moustapha Fall.
Waa sëñ Moustapha.
Xam naa la bu baax a baax, soxna si.
Waa sëñ Moustapha, da ngay bàyyi sa numéro léegi ci ñoom Pape Daouda, dégg nga?
D'accord.
Interveniral waaye bul coupé, nga bàyyi ñu sa ñoom numéro ci ñoom Pape Daouda.
D'accord.
Waa dinañu neex.
Ma ne. Allo.
Day jël ko.
Allo, oui.
Li ma leen bëggoon wax ci affaire inceste bi ngeen indi tey. Gis nga actuellement, ci 2011 ba 2012 bi ñu nekk nii, ñi ngi ci 882 cas de viol au Sénégal.
Ok, ci li nu xam.
882 cas de viol ci li feeñ.
Waaw, ci li feeñ.
Te en matière de viol dafa am lu ñuy wax inceste, am viol, am pédophilie.
Dëgg la.
Bi ci gën a yéem nag askan bi léegi mooy affaire u inceste.
Waaw.
Mooy maanaam doom ju tëddee baay ju tëddee doomam, wala xale bu góor bu tëddee sëram.
Waaw.
Léegi ma jox leen benn exemple ci misaal. Mbir mi jéggi na dayoo ba nga xam ni ñun ñi nga xam ni dañ ciy xeex sax, affaire bi daf ñu ëlëb.
Dëgg la.
Gis nga fan yële ñu génn, dafa am benn quartier bu ñuy wax Dangu ca Rufisque.
Waaw.
Dafa am koo xam ni maanaam référence la, exemple la, société bi waroon a roy ci moom. Muy noddu ci ab jàkka, tëddee ñeenti doomam. Bi ñu ko jëlee yóbbu ko ci tribunalu Ndakaaru bi di ko jugé, mu ne ñeenti doomam yi mu tëddee, moom jàpp na ni kenn rek la ci tëddee, waaye ñett ñi tëddee wu leen.
Ndax lan?
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg. Lu tax mu wax loolu?
Non, c'est parce que moom nee na ñeenti doom yi ñu koy tuumaal, kenn ki rek la ci tëddee, ñett ñi tëddeewu leen.
Non, pour te dire que absurdité aveu bi, absurdité aveu bi la bëgg a wax.
Chat. Ok.
Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag man je pense que la solution elle est très simple, puisque man rencontré naa beaucoup d'autorités au Sénégal fii. Jooy naa guddi ak bëccëg, def naa lu ne, wax naa ba bëgg a dee, wax naa dans les médias, j'ai saisi beaucoup d'autorités. Même le président de la République bind naa ko une correspondance, wax naa, expliqué naa, puisque xam nga dafa am mbir moo xam ne bu fa tolloo, du loi mooy faj mbir mi. Puisque boo xoolee ci code pénal bi, ci article 320 bi, ci alinéa 1 bi ak 2 bi, dañuy wax que ni képp koo xam ni sàkku nga sa doom, code pénal bi bu ñu la jugé dañu la war a teg peine bu diis boo xam ni 10 atu kaso la.
Waaw.
Léegi dama lay jox benn misaal. Dafa am benn borom kër goo xam ni dafa mës a tëddee benn doomam bu am 6 ans.
Bi mu ko defee, ñu jël ko, condamné ko tribunal, jugé ko, tëj ko 10 ans, 10 atu kaso. Bi mu tëddee 10 atu kaso yi ba mu jeex takk-takk, bi mu génnee ci première semaine bi, il refait surface, mu defaat leneen lu mel noonu ci beneen doomam boo xam ni 14 ans la am, xale bu am mineur, boo xam ni mineur la. Bi mu ñëwee tribunal, ñu koy jugé, muy jooy di saraxu procureur bi naan ko dafa feebar. Donc je pense que borom kër googu, c'est un poison pour la société.
C'est vrai.
Poison la Mais Sall, Moustapha.
des ci kaso bi.
Fall, waaw, Fall.
Waaw Fall, dama bëggoon ñu invité la fi.
D'accord.
Léegi yow bul couper, Lansana jël léegi jox la en diggante mercredi wala jeudi.
D'accord.
Bul quitté, bul quitté, ñu jël la comme ça nga ñëw fii toog ñu waxtaan. Kontaan nañu trop parce que gis nañu ne yaa ngi liggéey, yaa ngi gëstu ci thème bii ñu indi. Bul quitté, Lansana jël ko comme ça ñu invité ko.
Waaw, taa dégg.
Gis nga dee jaat. Neexul ba neexul déggan, waaye réew mi tas na.
Ah.
Xam nga imaam lay bañ di dégg. Xam nga boobu tur sax ëpp na sax. Ëpp na sax muy dugg ci biir jàkk di wax. Waxoon naa la fi ni la jullit ak jullit daa bokkul. Te bari na ñoo xam ñu ngi nax seen bopp nag. Yaakaar nañu cadre jullit lañ yoo xam ne yii bu ëllëgee dañu mën a ñuy juger. Déedéet, nañ tiit seen bopp. Ku ñu mën a tànn ci néegub Yàlla, nga wëlbati ko war sëñ bi di taxaw tribunal yi, ñëpp toog ak ñi nga doon jiite. Dégg ngeen, dafa am yoo xam ne yi nax sa bopp la. Te waxoon naa la léegi ni la ngor moo fi jiitu lislaam. Ngor moo fi jiitu lislaam.
Benn Dëgg la.
Ku amul ngor, ku amul ngor mënoo am lislaam. Ginnaaw boo wéetee jëf lëf, soo wétti li ko def lëf, jëru ngay wét, jikko jëla ak ngor ga.
Dëgg la.
Ndax wéet fi la nu ko fekk, fi la nu koy bàyyi.
Xam nga Kay.
Te dinaa la wax tey lu wér céng. Ndax kooku def loolu, doom ju tëj ko fi kat mu génn defaat doom bam 4 at ni daa feebar. Déedéet, dama la wax toujours ni la sooxa amu ci. Loolu wax bu yàqu la. Góor góor rek la, wax bu yàqu la. Loolu lépp la d'accordul. Li ma d'accord daal mooy nit ki war naa xam li mu bëgg ak li mu bañ, waaye war naa xam li mu jur ak li mu jurul. Li nga jur nag, ginnaaw su ngeen wéetee góor góor rek la. Ah, man de maa ngi bëgg a jummi kon.
Mais xam nga lu tax Zey ma bëgg nga wax ak jeunes yi?
Waaw.
Parce que jeunes yi la lii di dal.
Dëgg la.
Jeunes yi ñooy victime inceste. Da nga ci gis ñenn ñoo xamante ne amatul tranche d'âge, ah, diggante 6 ans ba 22 ans, parce que même plus, parce que temps yi wax naa la am na kenn koo xam ne daf ma bind ne ma ta dama bëgg nga boole ma ak ku ma faj xale bi, parce que 22 ans laa am te maa ngi dëkk ci di alaaji ban kii bu gën a simple laa koy waxee, ah, di dëkk ci di ko def ak sama papa. Mu ne dëkk ci di ko def ak sama papa, dama defee ni ne dama am rab. Dégg nga baax li ma la xale bi kon moom mooy chercher faju.
Waaw.
Mu am beneen xale boo xamante ne que bi jokkoo woon na ak man temps yële, ne ma papaam yaayam daal nekk fa woon, dafa tukki woon, papaam di ko jéem ci moom. Papaam bi mu ko jéemee ci moom, xale bi am caractère, waaye mu xalaat ni ne papaam dina ko def ci rakkam bu am 13 at. Te daal ca lam ma wax, nee na papaam fexe na ba prétexte benn voyage ak rakkam bu jigéen ba am 13 at ba dem ba dal ak moom ci benn hôtel ba def ko rakkam.
Waaw Tata Degen, balaa ma ñëw ci loolu, danga may may tuuti rek ma eggale si fi ma nekk.
Te ay baroom barke laa lay wax de.
Toujours, au fait, foo ko foogeewul rek nga koy gis.
Foo ko foogee ak foo ko foogee.
Waaw, surtout foo ko foogeewul nag. Mais si dama bëgg ñëwaat ci point bi ma nekkoon sànq avant téléspectateur di woote, mooy ci yaay yi, parce que papa ji ni mu mel mel na ko ba pare.
Non, non.
Mais yaay
Non, non, wax la papa ji Zey. Non, attends, en tant que jeune.
Mais
Non, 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 d'accord ma, d'accord ma Zey.
Parce que
D'accord, xam nga, d'accord ma. Parce que ay jeunes yu ñëw mel ni ñoom ñoo am papa, seen papa di la ko def. Kon su fekkente ne que yow tu as le devoir de wax ak papa yi, wax luy responsabilité papa. Parce que yow soo toogee ne papa ni mu mel mel na ko ba pare bëgg sotti ci yaay bi, du ma d'accord. Luy rôle papa ak yéen loo leen di xaar ci papa?
Non, li ñuy xaar ci papa moom, loolu c'est très simple.
Voilà, mais loolu dañ ci war a taxaw.
je me dis nit ki nga xamante ne mi ngi dem bay def loolu, xam na rôle am, xam na wareefam, et pourtant defu ko, il a manqué à sa mission, deful loolu. Te pourtant xam na ne moom moo war a protéger doomam. Bañ nañ ko ba gis nga xale, même si mbedd bi boo ko defee dara, dinaa la boole sama papa.
Waaw kay, taxawal foofu.
Tu vois,
Nu mel mel na ko pare bu ko wax.
Mais Tata Degen, pour si sama gis.
Papa bi lay déglu te di ko def, waxal ak moom.
Non, Papa jooju, Tata Degen, c'est vrai que li muy def war na ko bàyyi parce que doomam xaarul loolu ci moom, mais.
Pour man phénomène bi ak ampleur bi xaw a wàññeeku, foog ñu tourner tuuti ci yaay.
Mais ki nga xam ne mu ngi koy def doomam te yaayam yëgu ko. Parce que gis naa déedéet, déglu ma, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Mais yaay si kooku laa bëgg ñëw nag.
Am na kenn koo xam ne papam, yaayam day dee. Papa ji ne ko taxawal ma wax la lu tax nga boo wax ak papa ji balaa ngay dem.
Waaw.
Yaa papa ji ne ko danga may fàttale sa yaay bi dee. Mu am ñenn ñoo xamante ne que dañuy divorcer ak jigéen. Def tout tribunal, mu jaral leen lu ne, xeex, jël ay meilleurs avocats pour jël responsabilité garde bi. Kon kooku balaa nga wax ak yaay, waxal ak papa bi nga xam ne mooy autorité parentale bi ba di def loolu. Sëy dafa yomb ngay glisser ci jigéen yi.
Non, c'est-à-dire c'est juste su ma bëggee glisser ci jigéen ñi, c'est pas pour les condamner, mais c'est surtout pour xëy na jéem a yee yaay par rapport ak yenn affaires yi. Parce que yenn complicité entre papa ak doom, yaay mënu ci gëmm. Dafa am yoo xamante ne comme sànq yaa ngi koy wax, Papa Ndiaye lu tam mu ngi ko doon wax, affaire bi escalier yi du tëb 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 rek nekk. Mais yaay yi, man je suis persuadée te gëm naa ne la plupart du temps, Tata Déguène, su fekkee ne c'est dans une famille que ça se passe, les mamans elles sont au courant. Mais dañuy gëmm ci yenn yi. Ñooñu, Tata Déguène, ñi nga xamante ne ñi ngi gëmm te ñu koy def seen doom chaque jour, ci ñooñu laa bëgg wax. Parce que yaay yi en général, surtout société bi ñu nekk muy Sénégal, dañu nekk ci société boo xamante ne jigéen du liggéey. Suñ la takkee da ngay ñëw ci kër gi jur ko ba mu fees. Jur ko ba mu fees, léegi yow yaa ngi xalaat ni lii su siiwee wala lii su ma ko waxee dinañ ma fase. Looloo tax en général yaay yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, xam ne seen doom, seen papa mi ngi leen di def lii, dañuy noppi, dañuy gëm, parce que ñi ngi xalaat li nga xamante ne.
Jël ki ci ligne bi sëy.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Waaw, thème bi ngeen di wax ni dafa lu am solo la.
Dëgg la soxna si, ñu ngi lay déglu.
Waaw, journaliste bi intervenir léegi. Am na ay cas yuñ fiy tëj. Mais cas yi ci ëpp dañ koy lijjanti àllam yaa. Dama doon liggéey ci benn liggéeyukaay boo xam ni dañ doon liggéey ci loolu. Waaw, di fa téye ay jigéen, mais am na ci ay cas yoo xam ni am na paa boo xam ni da daan tëddee doomam ba mu nekkee quatrième primaire ba def première ba jëm terminale. Mais xale bi dafa demoon ba defe ni papa ji yoon la pour muy tëdd ak moom. Waaw, yoon la ko defoon, droit la ko defoon. Xale bi lycée la nekkoon, amul xarit, amul àndandoo. Mais bi affaire bi éclaté ba yaay ji yëg ko, biñ ne dañ koy yóbbu tribunal, magu papa ji dafa intervenir ni pap ni kenn du yóbbu papa ji tribunal, ndax boobu nit ku am baat la woon ci dëkk bi. Président assemblée nationale la woon dans les temps. Waaw.
Gis nga,
Allo.
Xalaas.
xam nga, dégg nga nee na bi mu demee ba yaa jéeg, xam nga sëy, affaire bi nee naa sànq garab soo koy yëg foog mu am foo jaar.
Waaw.
Dama la bëgg wax, ça veut dire lu jigéen sàggan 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 sàggan, bëriwul jigéen boo xamante ne di nga ni duut baaram sa jëkkër di seq ak yow li nga seq, kii nga xamante yaa ko ëmb meeñ ak geño ngeen def ko, nga nekk gis ko muy tëdd ak sa doom nga ciy nelaw.
Tata Déguène am na de.
Si duma la wax amul, mais dama la bëgg wax ne généralité.
Mais au fait man li ma yéem, parce que naka ngay nekkee ci kër, nekk fa ak sa jëkkër ak sa doom, sa jëkkër di def loolu sa doom pendant des années, yow munoo seetlu loolu?
Waaw.
Parce que doom déjà su nekkul rek, yaayam war na mën a seetlu loolu. Yaay war na mën a communiquer ak doomam ba su amee lu ko metti, wala même soo xamante ne xalaat na ne su ma waxee lii sama yaay, sama papa def ma lii, war na am sañ-sañu jàkkaarloog yaayam, ñeme ko ba wax ko ko. Man c'est un problème pour man, mënuma comprendre muy waaw, su présenté, bien sûr su présenté, parce que su fekkee yaay ji dafa décédé wala yaay ji divorcé, loolu beneen cas la.
Yàlla na fekk yaay ba présente. Yàlla na fekk yaay ba dund. Yàlla dafa divorcé.
Mais su fekkee ne ci biir famille la xewee, man mënuma comprendre pendant des années ñuy def loolu sa doom mu nekk xale ba nu mu màgg, yow sa xel musu si ñaaw, yow mënoo gis, musoo gis loolu. Pour man sincèrement am na foo xamante ne da nga xëy na gëm wala bañ a gëm li nga xamante ne yow yaa ngi koy gis.
Xam nga alaaji, man nee naa ci cas yi nga xamante ne gis kontaan naa bu baax ci femme boobu, parce que bëri na, gis nga lii su nit ñi di woote di nga xam ne bëri na loo xamante ne mi ngi xew ci dëkk bi, nit ñi di ko nëpp nëppal. Te man nee naa complicité bi nga xamante ne, parce que toujours il faut que ñu ñëw ci base bi. Complicité yi papa ak doom, xam nga ñun ñi jigéen ñi généralement dañuy naan jigéen foo ko fekk day jege baayam, daf ko loolu la ñuy wax.
Waaw, c'est ça.
Soo amee doom da ngay naan jigéen dafay jege papaam, yaay jege doomam bu góor.
Fekk baaba. Dëgg la.
Mais dama la wax ci kaw jigéen bii jege papaam, jege boobu laa bëgg mu am fu mu yem. Ndax su fekkente ne que d'accord naa, soo amee sa doom, su fekkente surtout ci couple yi nga xam ne dañ ne yaay, dañu ne yaay góor ñi am nañu yërmande, léeg-léeg nga couche sa doom, laab ko, dimbale sa jabar. Waaye Dama bëgg nit ñi analyser loolu bu baax a baax a baax, Alaaji. Gis nga, surtout xale yi jigéen yi nga xamante ne léegi dañu taay. Yaa ngi dégg baax li ma la. Dafa dul xel ngay bàyyi yow miy jigéen sa jëkkër di naan ma ngay couche ak di lijjanteeg di raay ak di sang ak te gis nga sang boobu daf ci am ay góoru vicieux yoo xamante ne que du ñu passé gum étape. Dañuy commencer di sang, di couche, xam nga, naan ko viens à côté de ton papa. Am na ci ñenn ñoo xamante ne dañuy commencer di fop. Yaa ngi dégg baaxal ba di contrôler, di fop, di raay, di uuf. Yaa ngi dégg? Xale ba di màgg noonu, pour moom nii ko papaam di def, daf ko su ko papaam deful sax dafay defee daf koy mere.
Day dem, waaw, si day dem ba c'est normal.
Est-ce que xam nga ni xale bi la c'est normal. Dañuy dem ba nga xam ne su seen papa toogee jour boo xam ne uufu leen wala tafu leen wala raayu leen ba ñu nelaw, dañuy naan sam papa tey dafa ma mere.
Waaw. Waaw.
Da ngay dem ba xale bi def ko habitude. Habitude boobu nag mooy dem ba nga xam ne benn bés mu dugal loxoom ci sa suufu sër, dugal loxoom sa suufu jupe, nga dem muy làmbaatu sa ween, di dem ba nga xam ne yow gis nga c'est normal boobu. Xale yu bëri def nañ ko ba nga xam ne au fil des années c'est normal que seen papa yegg ci ñoom.
Waaw, xam nga déggan kënu moom saa bu maxee mbaar dootu jekk.
Baamtuwaatal loolu.
Xam nga kënu
Kanu
mooy liy jàpp mbaar te ni ci digg bi ay njuli daan fa fanaan.
saa bu maxee
Mbaar ma dootu jekk.
déedéet.
Mooy borom kër. Am na lu saa bu ko dalee kër ga tas.
Kay
Da nga baat boo xëy dama ci d'accord sax ci far. Nu bàyyi mën a mel ci àdduna ak doom ji soog a juddu. Waaye kuus boo demee nag sëñ bi doom bu jigéen. Nga dem ba yow mi waajuram sax kuus ko dalaa warul. Am na waajur yoo xëy yi seen doom bu jigéen ba fii nu koy waxe xamuñu bindam, xamuñu seen melokaan.
dëgg la.
Te ku seexlu sa doomam, ku seexlu liir muy sa doom, nga seexlu koo kuus su màggee nu mën a mel doo ko gis. Jële ko ci ligne bi.
Kay zey jële ko ci ligne.
Allo.
Waaw, na ngeen def?
Salaamaaleykum, ñu ngi fi.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax.
Jërëjëf.
Mais xam nga Baye Ndiaye day am lu mu di wax, faral di wax. Di wax yedd yaram yërëm moo ko gën. Am na ñoo xam ne daanaka li leen dal kenn xamul lu mu doon daal.
Dëgg la.
Dëgg la nag, nekkul ne ñi wër ji rek ñooy fanaan ci mbedd, ñooy soli sagar. Déedéet, am na ñoo xam ne poste yu baax lañ am. Oto bu nekk la ñuy war, billet bu ne la ñuy am, mais yàlla xam ne dañoo wéradi lool.
Dëgg la.
Li sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Musaa Ka naan xol bu kumbaaraw boroom kër yi dul gis, loolu moo xaw a bëri ci jamono ji.
Cey.
Ndax xam nga ne bu fekkee bàyyi dem na ba amatul xalaat, benn xalaat ci doomam lu dul loolu, kooku xolam gisatul dara, xolam dafa lëndëm crise.
Gisatul dara.
Kooku nag dafa laajaat mu defaraat xolam, yeesal ko, beesal ko.
Dëgg la.
Lan moo koy beesal? Di ko yeesal lu baax, sax ci lu baax, nekk ci lu baax. Xale yi tamit ñu teete leen ci lu baax, ñu màgg ci xàmmee ci. Mais bu fekkee tamit xam nga li ñu gën a dal, li suñ gën a nekk suñ problème mooy dañoo jël loo xam ne moomuñu ko, moo ñu dal. Xam nga Papa Ndiaye tey bu ñëwoon sol yëfu xale boo xam ne 10 ans wala 15 ans dañ koy reetaan bu toogee foofu. Mais bu solee loo xam ne moo ko moom rek, yéenam la, cosaanam la, lu mu xam la, bu ko solee kenn du ko ree.
Jërëjëf.
Complexe nag moo bari lool. Loolu moo ñu yóbbu foo xam ne xamuñu, dañoo dugg ci gaal boo xam ne xamuñu fu muy teere.
Ci lu wér.
Ñoo war a dellu ci li ñu moom, li ñu xam. Wasalaam.
Ndeysaan.
Lii dafa am loo xam ne moom la xel nangu.
Waaw, wax na dëgg dëggan. Wax xam nga li mu wax fi mu ne mooy bu xeli dellu woon démb seexlu. Dama ni góor ginnaaw du am jamono yoo xëy day doon jigéen jërtul wóolu ci doom. Kon bu nu waxtaan nii nag ci dëgg, dama ne ab liir bi soog a juddu boo xamul ak liiram ak njaxam du la fa du la saf.
Jërëjëf.
Te kuus nag dañ koo baaxee nag ci biir kër, kilif war na ko mën a ump. Mën naa jëndi kuus nag ak njëgu kuus jox ndey, waaye mën na ko ump.
Waa mais
Ba ko ñaareel tam mooy lii.
Mais boobu nag moo leen di gaañ.
Ma ñëw tuuti
taa déggeen papa
Mais boobu moo leen di
déggan,
war naa mën a couche,
gaañ.
ma ñëw déggan caat, ma ñëw te ma ñëw caat
ñun dañuy liggéey, dañuy sonn, papa ji yenn saa yi foog mu couche doom bi, foog mu
Mais boobu moo leen di gaañ.
caat caat ma ñëw.
couche.
Dafa am doxin woo xëy doom bu ndey toogee doo bàyyi toog mbaa boog ndey dewu fa, sa doom bëgg koo doxin sa diggante ak yow fere na ko.
Waaw.
Ndax dafa am xale yoo xëy amatuñu ndoxum bët. Ki ñàkk ndoxum bët nag yooyu du tax rangoñ sotti ko.
Waaw. Aha.
Maa la ko wax. Dafa am yoo xay col goo xam ne gi ak feem yoo xay ak defin yoo xay bu ko sa doom commencé def baare ko, arrêté ko, teg ko ci yoon.
Waaw, d'accord.
Lu ko may, lu ko may am na fu muy yéeg.
D'accord. Aha. Waaw.
Fa muy yéeg nag mooy lii rek lay du mën a doon.
Aha.
Dañu ne ponkalum gaynde bu ko bukki dawee bay téye ci mbaggam ca doxin wala.
Ok zey.
Waaw, waaye taa déggin nag, taa déggin sànq ñi ngi fi wax ne Papa ak doom war nañu mën a weet situation bu doom war a nekk rek, papa xelam waru ci, warul dem si doomam. Mais lu tax kon ñu xalaat ne rek kon couche doom, papa bu couche doomam, peut-être qu'il y a un risque. Mais yow, ñun léegi tara dégg génération bi, da ngay liggéey, soo wàccee da ngay sonn. Tey su jëkkër couché, suba yow nga couche, tey bu sange suba, tey bu yeetalee suba nga yeetal. Mais loolu dafa
Xam nga soo demee bay liggéey, yow supposé nga ne am nga bon ma boo xamante ne wala babysitter boo xamante ne rôle ba nga waroon def ca kër ga te defoo ko, war na ko mën a def soo fa nekkul benn. Deux, dafa bokk ci, xam nga jamono su dee dox zey, da ngay dox ànd ak jamono. Yow mii di dugg ci internet, di dugg ci journaux yi, di déglu li nga xamante ne que moo di confidence su jigéen ñi. Xam nga fan la société bi toll. Société bi su tollee foofu nag, su dee góor na couche góor, su dee jigéen yow nga couche ko wala sa sœur. Taxaw ma wax la zey, xam nga lu tax? Parce que dañu dem ba nga xam ne vicieux mënatu leen ko xam. Mën nga takk góor ak yow comme yéen jigéen ñi, mu vicieux xëy na ci anam ba ngeen di wéetee ca néeg ba mu neex la, mais doo xam vice ba fan. Te vice ba fan boobu nag bokk na ci fàggu ko jigéen bi teel a jël ay responsabilité benn. Beneen bi taxaw rek wax la zey, beneen bi nga xam ne non, xam naa da ngay mbalak paak loo moo tax da nga ko doon xaar rek taxaw jël sa position. Non, beneen bi nga xamante ne que bëgg naa la ko wax zey, bokk na ci jigéen. Xam nga yaa ngi dox léegi responsabilité jigéen, man la demal ci góor ñi. Bokk na ci jigéen fonk sa bopp, artu lu bëri ci sa vie wu doom. Te artu boobu ci sa vie wu doom léegi dem na ba nga xam ne jeune fille, jeune yi nga xam ne am nañ doom, ñoom ñëpp xam nañ ko léegi. La bañ nañ ko ba nga xam ne seen doom kenn xalaatutul sa doom nga toog di ko solal sili bu kese. Ay fuseau la ñuy solal xale yi. Ba bañ nañ ko ba bu fant dafa dellu si waat. Loolu yëpp parce que dañu dem ba nga xam ne société bi moo toll foofu, société bee ko laaj.
Dëgg la.
Comme société bee ko laaj nag, du wàññi dara. Su fekkente ne que am nga doom, nga ne ko yee jëlal sa doom bu góor, ma jël sama doom bu jigéen. Ci kafin ak ci waxin. Xam nga lu tax? Dina aar xale bi, dina aar sa bopp. Waaye xale bu miin papaam di ko raay, di dugal loxoom ci ay awraam, dina dem ba defe ne góor yëpp luñ ci def noonu rek
Non, xam nga sax dégg nag, dégg aro gone jigéen mën naa mën a ump sax nag baayam, ndax mën naa mucc sa soxna mucc ñu lu mu am ñu ni jigéen la de, lu mu am ñu ni góor la. Doom bu góor mën koo taftal sa bopp pour jox ko jikko joo xam ne ji su màggee dina am yu muy moytu.
Mais
Bu ndey ma ñëw rek. Waaw, ba dak xam nga doom dama ni bëgg doom moom bëgg doom la. Góor ak jigéen a ci yem. Dama ni mbëggeel pikir la, naam fu mu yem. Waaye heure bu jéggee limite am na loo ca ñar. Même bu dee doom bu góor bi sax am na mbëggeel goo xam ne gi heure bu demee ba àndatul sa sago, dina mas a tàbbi ci giraawaale goo xam ne yaa ko sànq. Waxuma nag doom bu jigéen, doom bu jigéen caat jigéen lu mu tuut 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 doodu ab liir. Mook jigéen ji mag te xam àddina ñoo yem képp leen yàlla bindee. Dafa am loo xëy dama ne kilifa na ko di moytu. Noo koy moytoo? Lu sa bët li olof njaay naa loo xamul rek gaayam xiifaayam du la rey.
Waaye taa dégg Papa Ndiaye Lo, su fekkee ne loolu la, jigéen ñi na leen yaay toppatoo, góor ñi na leen papa yi toppatoo. Wala ñu am si wala ñu am. Mais tata dégg, mais loolu sax même su fekkee fa la jamono di toll, pour man jamono ji kon passé na foofu. Ndax léegi su fekkee ne loolu la ñu wax, sa doom sauvé woo ko, parce que gis nañ fi ba tàyyi papa yoo xamante ne dañuy violer même seen doom yu góor.
Waaw.
Kon léegi nu ñuy def?
La ñu xam nga affaire bi. Ça veut dire Lii nii c'est basique par rapport sax ak problème.
Kon léegi nu ñuy def?
Ça veut dire lii benn virgule la rek par rapport ak thème bi.
Je suis d'accord.
Comme virgule la, nañu passé virgule bi essayé.
Mais daal, mais suñu jëkkër yi moom foog ñu couche.
Waaw, d'accord naa, waaye comme sensibiliser nañu rek nañ dem.
Mais soo waxee nii après gars yi di nga créer ay kii ci bopp xale yi ba nga xamante
Créer bi baax na trop, créer baax na. Léegi comme virgule bi, nañu passé virgule bi sëy.
Non, toppatoo bi sax dégg.
Waaw.
Toppatoo bi war nga yow mi bàyyi nga toppatoo bu jigéen, toppatoo bu góor. Dama ne toppatoo dafa am cër, am fu mu yem.
Joxe bi ba toppatoo la.
Toppatoo, gis nga, toppatoo sa doom bu jigéen mooy lépp lu war ci diggante doom ak baay, na nga ko dimbalee ndeyam ba du ko jafe. Muy lan? Muy lépp lu ñu war a defal doom ab liir, bu ci dara manqué diggam ak yaayam. Am na côté boo xam ne dama ne ndax boroom kër nag dëgg dëgg muy cër moom këram am ful doon personnalité ci biir këram. Néew na ñaare nga fekk ndeyam toog muy doom bu jigéen mu teg ko ci biir paan di ko sang ak kuus. Loolu li koy gis bariwul. Boo nee benn doon ñett, ndax daa bokkul nag sax ci xel, bokkul ci personnalité, bokkul ci ful la.
Déedéet, xam nga sëy dañuy dem ba suba sax, xam nga. Mais dama bëgg attirer attention wu adolescente yi parce que ñu ngi commencé tàggoo. Ni may attirer attention adolescente yi, sëy, dama mës a gis benn vieux boo xamante ne que chaque week-end mu nga Saly. D'accord naa, mais su dee dem Saly ak ay doomam, jaba ji du dem, ay doomam ñoom ñëpp benn néeg la ñuy jël. Moom nee na moom chaque week-end il s'amuse avec ses enfants. Xale yëpp benn néeg la ñuy jël. Mu dem Saly, summeeku, dem dellu si. Benn bés ndaw si ma ne ko: "Waaw, yow lii nga xamante ne yaa ngi koy seetaan sa borom kër di ko def week-end bu ne, mu jël say doom, parce que yow, pour yow moo neex na la, parce que amul beneen occupation lu dul doomam. Mais du xel, dadul xel. Góor goo xamante ne week-end la moom mu dem jël xale yépp ba pare, suñ demee jël benn néeg." Xam nga baax, dafa am yenn yoo xamante ne du xel. Te dama la bëgg a wax ne gis nga góor ñi, ka nga xam ne nga gënul xalaat, ka nga xam ne gënoo koo foog xel, su noppil ñaaw noppil jëriñ. Li ñu seetlu ñun waxkat yi, li ñu seetlu ñun ñii nga xamante ni ci la nit yi di ko feewu ñun, mooy généralement fa nga ko foogeewu fa lay amee. Ginnaaw nag fa nga ko foogeewu fa lay amee, nañu taxaw bu baax xam ne lii ñu yëkkati, inceste direct, wuy juwu góor di sàkku doomam bu jigéen directement. Am na ci ñenn ñoo xam ne dañ dem ba miin ko, mu ngi lëmbee réew mi te kenn xalaatu ko fi. Nañ tàggoo ba suba te nga bàyyi mbalak bi.
Non, mbalak dama xam ne rek yéen fi ngeen ñu bëgg yóbbu moo mënta ne. Dañoo dépassé jamono ji nga xamante ne ñun de ñun ñooy couche, ñun ñooy sang, ndagam Yàlla jagleel nañu nàmpal bi kay.
Su subaa na nga fexe ba wax ak say morom ba ñu wax la ñoom ñëpp li ñu dund ci inceste bi, ci ku ko mën a wax ak ku ko mënul wax.
li ci des nag Incha Allah, tàggu naa téléspectateurs yi doon seetaan yëpp.
Pas sa doom beneen affaire.
Baax complexe Sophia Coiffure ak Magenta Design ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma solal, nekk Yoff Océan. Di leen tàggu yéen ñëpp, di leen wax à demain seen pétage.
Soxna dégg, damay siyaare Alaaji Bakar Jaañ, sama xarit di sunu lépp, tubarkalla, ku rafet xalaat, ku dëkk ci réew mi te xam it ne moom li muy jëf.
macha Allah, Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal jàmm bax di lépp ci as Mansour Mbaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xelam rafet loolu, léeg-léeg mu jox nu conseil yoo xëy sax ci góorgóorlu leen yoon wi ngeen jaar, bu leen ko jàdd.
Wallaay, wallaay, ñu ngi koy
Yàlla ko Yàlla teral te jàpp ko bu baax a baax.
Alaaji, Alaaji.
Di siyaare Ajaratu Màggat Kamara ne ca Tëngéej.
Ndeysaan.
Moom nee na sa mbokk ndax waa Ndar la.
Dëgg la, dëgg la, Kamara.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ku ñuy wax tam Sëli Saw, xaritu benn bakkanam.
Ndeysaan.
Ak umu benn gorom bu nekk ca États-Unis.
Ndeysaan.
Baax ci moom lool, moom nee na doomam la.
Ndeysaan.
Ak Fat Samb mi ab gorom te dëkk Liberté 6.
Ndeysaan.
Moom tubarkàlla ñoom ñëpp day suñuy soppe. Ak ki nga xam ne kii tubaab mooy Nafi.
Ndeysaan.
Xumma. Soxna si Alaaji Mbay Saak Jóob. Dañoo sopp trop te bëgg Waaw, voilà, nee na am na sax lu mbax ca nee na bokk jiit xuma lan.
Ii Nafi Xuma, kooku. Ii, kooku Sama lépp la.
Ndeysaan, waaw koy bàyyi. Voilà, ñu ko ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbëggeel goo yëg koy fay.
Dëgg la, dëgg la.
Di ñaan Ajaratu Leena Fall Jaañ, Yàlla defal ko jàmm ak Cheikh Daba Seck.
Amin, amin Allah.
Moom Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ak nag Serigne Moustapha Ka.
Ndeysaan.
Moom Serigne Saliou Mbacke ca Mbacke Bawol. Ak Nene Ndiaye, madame Mbaye.
Macha Allah.
Waaye nag sunu doom mi nekk nag Suisse, Aminta Tall.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, teeru ko bu baax ci xéwal yu baree baree bare.
Amiin, Amin, amin, Alaaji.
Di siyaar nag sama sëriñ nga xëy du ma ko fàtte, soxna Awa Gaye.
Ndeysaan.
Moom soxna Asfaalu Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Di ñaan la baax nag Xadi Fall Taal sa xarit. Daf la bëgg ngir sañse.
Ndeysaan.
Lool daf la.